Billahi min alsheytaan irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu leen di nuyu, di leen ziyaara bu baax a baax, di leen baalu xaq, di leen baal, di ñaan sunu Borom subhaanahu wa taala mu boole ñu baal, boole ñu defal tawfiix ak taysiir. Kon tey ñu ñëw ci ajjumay ñeenteel ji ci Rabiul Awwal, ci xutbaam bu njëkk. Xam naa nag am na mbokk yu ñuy signalé ne dafa mel ne dañu am problème ngir liir xutba yi, waaye xam naa loolu dama yaakaar ne xëy na du ci man, ndax ay par benn benn ñoo koy signalé. Maanaam buy wàcc ci Telegram bi day def genre fichier, boo ko bësee, bu téléchargé ba wàcc rek, boo bësee dafa war a wax. Loolu mooy li normal. Xam naa bu dee ci man la it, bu ko defee kon ñu taxawaat kon di ko enregistré directement ca Telegram ba rek, ngir kenn mën cee bañ a am jafe-jafe. Waaye bari na ci yoo xam ne moom du nekk ci man. Al xutbatu, lii mooy xutba ba, al ula ba ji njëkk. Nee na lii mooy xutba bu njëkk bi ci ajjuma yi ñeenteeli Rabiul Awal. Alhamdu, mboolem xeeti cant yi, lillaahi, aji sax la ñeel Yàlla, allazi, Yàlla ma nga xam ne, jaxala, def na, haasihi salawaati, yi la julli, ruknan, muy ponk, musayyadan, bu di buñ xereñe ak tabax, li mabnal islaami, ñeel tabaxub lislaam. Bu la neexee it sax mën nga ko tegale ni mu ko tegalee sax, daan ne jaxala, def na, haasihi salawaati, yi le julli, li mabnal islaami, ñeel tabaxub lislaam, ruknan, muy ponk, musayyadan, bu di buñ xereñe ak tabax. Nee na cant ñeel na Yàlla mi nga xam ne moo def julli juróom yi mu nekk ponk bu dëgër lool ci tabaxub lislaam. Maanaam bu doon ne lislaam moom ab bâtiment la, man nga ne gannaaw ñaari baati seede yi, ponk ya ko téye, keno ya ko téye, ya ci gën a dëgër, julli ci la bokk, gannaaw boobu ñaari baati seede yi jàllee. Musayyada, tasyidul bina mooy xereñe ko, tabax ko tabax bu dëgër te yëkkati ko. Moo tax ngay jàng ci Alquran ne: aynama takunu yudrikkumul mawtu walaw kuntum fi burujim musayyada. Fépp fu leen mën di nekk, dee dana leen fa fekk, donte da ngeen a nekk ci ay ngunu yoo xam ne dañ koo xereñe ak tabax lool, yëkkati ko ci kaw. Wa awdaa, mu daal di dénk, fiiha, ci moom julli, min asraaril munaajaati, ci secret yi déyanteeg Yàlla, maa loo xam ne jiddu dana am xalaawatahu, ak neexitam, man ka nga xam ne araada, namm na moom Yàlla, bii ci moom, rasadat, ak njub. Te nee na Yàlla ba mu defee julli mu nekk ponk bu dëgër lool ci ponk lislaam, daf cee def it ay secret déyanteeg suñu Borom, secret yoo xam ne ci la ñuy amee neexiti jaamu Yàlla, neexiti julli. Képp ku Yàlla namm ci moom ak njub rek, neexit yooyu yi mu def ci julli danga ko am. Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Kon dañ doon nodd, ñuy jégalu. Kon julli moom suñ Boroom da caa def ay secret yi déyanteeg moom, neexiti jaamu Yàlla moom, ku suñ Boroom namm ci yow ak njub rek, danga am neexiti jaamu Yàlla ya Yàlla def ci julli. Ñu xam ne nag jaamu Yàlla moom dafa am neexit, julli dafa am neexit, am leer yu cay balloo, waaye ka koy def rek te di ko sellal, di ko defee ca waxtu ya, di sàmmonteeg moom, mooy am neexit joojee. Dañuy wax ne ku bëgg a wax ak Yàlla da ngay julli, waaye ku bëgg Yàlla di wax ak yow da ngay jàng Alquran. Almunaajaat nag mooy déyanteeg sa boroom. Kon ku ko bëgg rek da ngay julli, bu ko defee kon yaay wax ak Yàlla. Waaye nag ku bëgg Yàlla moom wax ak yow da ngay jàngi Alquran, bu boobaa Yàlla mooy wax ak yow. Nahmaduhu, danañ ko ñu ko sant cant gu wax.
Taala kawe na, wa naskuruhu, te ñu koy sant cantuk jëf, xamdan ak cant, wa sukra man, xamda wa sukra man. Voilà, dafa amee max naan xamda man wa sukra man. Léegi nag ñu ataf ñaari baat yi doo indi kii nga max naa moom lay am. Loolu ñu jàng naa ko xam nañ ko. Cantuk wax ak cantuk jëfuk ka nga xam ne xadaahu gindi na ko li iqaamati qawaidil islaam yi ñeel taxawal ponki lislaam. Nee na kon ñi ngi sant Yàlla cantuk wax ak cantuk jëf, cant goo xam ne ni daal cantuk kem ki nga xam ne rek suñ borom moo ko gindi ba muy taxawal ponki lislaam. Kooku na muy sant Yàlla kem cant googu rek lañ koy sant. Nasaluhu danañu ko ñaan ay yajalana mu def ñu mi man ca ña nga xam ne in qaada wommatu na li aqwaali mawlaana jëm ci waxi sunu kilifa rasulillahi kay yonente bi Yàlla ba, wa tabaate bu topp hudaahu njubam ga, salaan doole tara allahu Yàlla alayhi ci moom, wasallam te mu doole musal, wa ala alihi ak cay ñooñam, wa kulli man ak képp koo xam ne waalaahu méng na ko. Ma uqimat li fekk taxawaleef na asalawaatu julli ya, waxaamat te taxaw alasiyaaw mbir ya, billaahi ci kàttanu Yàlla. Nee na sunu borom kat ñi ngi koy ñaan mu def ñu ñu bokk ca ña nga xam ne dañuy wommatu di topp waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, di topp njubug yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Yal na Yàlla dooli salaatu wasalaam ci moom ak waa këram ak képp koo xam ne rek topp na ko li fekk ñi ngi taxawal julli yi, li fekk mboolem li taxaw rek mi ngi taxaw ci kàttanug Yàlla ak dogalam. Amma ba'du daal, gannaaw sant Yàlla ak julli ci mawlaana Muhammad alayhi salaatu wasalaam, fa yaa ibadallahi, yéen jaam Yàlla yi, inna Allaha naka Yàlla taala kawe na, jaxala def na milaaka saadati gumi texe wala fondement texe, wa zimaamiha wa zimaamaha ku nosam laabam nos ga rek, wa imaadal millati ak ponkub diine ja, al mutaharati ja di ñuñ laabal, wa xiwaamaha ak i tàngam. Def na nag haasihi salawaati yi la julli alxamsa yi di juróom, allati ya nga xam ne yee ñoom xawaahidul islaam ñooy ponk lislaam yi alxusma yaa ji màgg. Nee na gannaaw bañ sant Yàlla julli ci yonente bi, nañ xam ne kat Yàlla moom moo def julli mi nga xam ne dafa bokk ci ponk lislaam yi gën a màgg, moo ko def muy fondement texe, di nos texe. Texe bu doon fas wu ñuy kii la wala mu nekk lu am bakkan, bu doon texe lu am bakkan la, laab ja wala nos ga Yàlla daf ko def muy julli, def ko it muy ponk ci diine lislaam ji nga xam ne diine ji ñu laabal la, mu bokk it ca tànk yi ko téye muy ay ponkam ba tey rek yi koy dëgëral. Nga bàyyi xel ne nag milaak bu ko arab waxee da ciy jublu asaasu sayi wala xulaasatu sayi wa unsurihi al jawhari, mooy mbir la ca gën a sell, gën caa foor. Loolu la arab di wax milaak. Ñun nag kon dañ ko firee milaaka saadati, fondement texe. Ndax fondement moom mooy li gën a foor ci lépp. Tabax moom boo koy def la ca gën a ëpp solo mooy fondement, xam ne moom moo taawu lépp. Waaye ñu xam ne kon milaak loolu mooy cosaan li, ndax da ci am baat yoo xam ne day mat di leeral. Ñun dañ koy firee rek ni jàppee ne noonu la maanaam yi gën a jube, waaye nag teewul jëmmi baat bi moom am na lu muy firi. Waaw, milaaku nangam buñ ko waxee mooy la ci gën a foor, gën caa gànjaru. Azimaam buñ ko waxee mooy ak nos, li ñuy wax laab. Loolu aw fasa laab ja ngay téye di ko jëmale fu la neex. Waaw, jëru ngay jàpp fas wa naan ko defal nii ja, déedéet, yow ca laab ja rek bu waree jàdd ak nu mu war a def wala boo waree taxaw yëpp rek mën ngaa sukkandiku ca laab ja. Waaw, kon noonu ak laab mel Wala ak nos mel ca la ngay wammat, noonu la julli mel ci ak texe. Mu ne suta am ak texe sans julli. Kon moo def julli mi nga xam ne dafa bokk ci ponk lislaam yi gën a màgg, mu def ko nag muy sababu texe, di fondement ab texe, di noosug texe, def ko it mu bokk ci ponki diine yi lislaam. Allati julli ma nga xam ne furidat farataaleef na ko ala rasuli ci yonente bi alayhi Yàlla nekk ci moom asalaatu dooleeg teral wasalaam ak dooleeg musal fi aalami samaa yi ci mondub asamaan si. Jaamu Yàlla yépp moom bi ko Yàllay farataal day yónni Jibril rek, waaye lu mel ni julli moom bi ko sunu borom di farataal dafa woo yonente bi sallallahu alayhi wa sallama ba ca juróom-ñaareelu asamaan, mu jox ko fa julli. Loolu ngay jàng mu ne subhaanalladi asra bi abdihi laylan min al masjid al harami ila al masjid al aqsa, ila al masjid al aqsa alladi baarakna xawlahu li nuriyahu min ayatina innahu huwa samiul basir. Kon julli moom bi ko sun boroom di farataal dafa woo yonent bi rañaane ko, mu jóge Makka dem fee nga xam ne mooy baytul maqdis. Loolu mooy al isra. Al mi'raj nag mooy jóge gam fa jóge nag dem ca juróom-ñaari asamaan, ca la ko sun boroom joxe julli. Moo tax mu ne kon fa ansim kaawteefu tedd nga bihaa nekk na ci julli min ibadatin ci ak jaamu goo xam ne yu naaj yi dana déyanteeg alabdu jaam ba fiihaa ci moom mawlaahu boroomam. Mu ne julli day lu màgg lool lool la, kaawteefu màgg daal nekk na ci julli, jaamu Yàlla goo xam ne ci la jaam bi di wax ak boroomam di déyanteeg moom. Anzim bi nangam moom ak màggal ak réyal la, xam ne wala fi dañ koy faral di firee wala mag ñi kaawteefu màgg nga bihaa nekk na ci julli. Wanaa hiika maa ngi lay dénk bihaa ci moom min taaxateen ci ak topp tu kafiru boobu dana kafaara maa la nga xam ne taxal la la diggale na bay naxaa ci digganteem wa bay na uxtiha ak diggante moroomam muy mbokkam min zunubil abdi ci bàkkaari jaam ba waxataayaahu ak njuumteem. Kon maa ngi lay dénk julli, ndax nee na moom ak topp Yàlla la goo xam ne day far mboolem li nga xam ne jaam bi mi ngi koy def ci ay bàkkaar ci seen diggante. Maanaam tey ñaari diggante julli yu ne rek, boo jullee suba ba tisbaar nga julli tisbaar, li dox ci diggante tisbaar ak suba ga nga julli woon lépp rek ci ay bàkkaar, julli moomee da koy kafaara. Tisbaar ak tàkkusaan it, tàkkusaan ñëw def noonu, timis ak gee it, gee ñëw def noonu, geew ak suba it, suba ñëw def noonu, noonu rek muy wéy. Kon li nekk ci seen diggante suñu borom daf koy far. Nga bàyyi xel ne nag uxtu day firi mbokk mu jigéen, waaye xam nga julli moom moroomam mbokkam mooy julli, kon da caa jublu diggante julli ak moroom ja rek. Fa aqimuha na ngeen ko taxawal fii azmaniha ci jamonoom ya almuayyanati ya di ñu ràññetle wa awqaatiha ak waxtoom ya. Nee na nag julli moom la ca am solo mooy nga di ko def, waaye nag boo koy def nga di ko def ca jamono jala ko suñu borom sante, ca waxtu wam la ko sante, loolu mooy li am solo. Buñ naan xaafidu ala salawaati, al muxaafazatu ala salawaati mooy nga di ko taxawee nañ ko diglee te di ko jéem a def ca waxtu ya, mooy yaa ngi sàmmoon teg moom. Kon wa thaabiru na ngeen di sax ala ihkaami ahkaamiha ci xereñe ay atteem, wa itqaani tahaaratiha ak xereñe ak laabam. Mu lu baax moom la ca am solo mooy sax ca, boo ca nekkee nga sax ca. Boo ca nekkee nga sax ca, moo tax kon mu ne na ngeen sax ci xereñe ay atteem moom julli, ak it sart ya ca war ci laab gaak yépp rek ngeen xereñe ko. Xereñe nag day baatu bolof, waaye mooy di ca sonn rek di ko jéem a defee nañ ko santaane sa kemt lay kàttan.
Ayyuhan naasu, yéen nit ñi, man baadara, ku gaawantu, ilaa taatillahi, jëm ci topp Yàlla, wala zimata, mu taqoog taxwaahu, ak ragalam, faqad faasa, koo koy ka texe. Nee na yéen nit ñi, képp koo xam daal bi ngi njëkkalantu di gaawantu di jëm ci topp Yàlla, di taqoog ragal Yàlla, kooku daal ca dëgg-dëgg mooy ka texe. Wa man aasara, ku ëfal, mahabbatahu, ak soppam, ala mahabbati kulli ma, ci sopp lépp lu, ala mahabbati kulli ma siwaahu, ci sopp lépp lu may moom, naa la mu am minhu, ci moom, qurban, ak jege. Képp koo xam ne dangaa gënal Yàlla, dangaa gënal bëgg gi nga bëgg Yàlla ci bëgg lépp lu may moom, da nga am ak jege sunu Borom subhaanahu wa taala. Waaw, bëgg gi nga bëgg Yàlla moom nga gënal ci bëgg lépp lu dul Yàlla. Waaw, nga xam daal bëggug diw ak bëggug Yàlla bu tasee, nga bàyyi bëggug diw te def bëggug Yàlla. Kon yow bëggug Yàlla nga gënal, nga teg ci kaw bëgg lépp lu bokkut ak moom. Loolu daal koo ko def rek da nga am ak jege, da nga jege suñu Borom subhaanahu wa taala. Aasara it nga bàyyi xel ne dañ koo firee ëffal, waaye maxnaa bi rek mooy gënal. Da nga ko jàng sax ci Alxuraan: fa amma man taxa wa athara al xayaata dunya fa inna al jahima hiya al mawa. Képp ku bew daal di jël sa àddina nag daal koy gënal ca àllaaxira, kooku moom ab dëkkuwaayam du dara lu may safara. Waffaqana Allahu wa iyaakum wa taqabbala minna wa minkum. Yàlla na suñu Borom defal ñu tawfeex te nangul ñu te nangul leen. Kon lii mooy xutba bu njëkk bi ci ajjumay ñeenteeli Rabihul Awal. Lu ci jub ci Borom bi la, ñu ngi koy sante, lu ci dëng ñu ngi koy jégalu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.